Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa léegi man de dañ maa tere woon sax di tontu ay waxi maam góor Njaay yu ma xamul, ba nangu woon naa ko, waaye daal léeg-léeg na ma Yàlla baal, yéen ngeen jéggal moom fecc kat mënta mu ñuy dënd toog di ko seetaan rek muy wala yàngeel lu ko neex mu wax ko ci luy noonu ak lu dul noonu, di gën di ñoqali rek, di dugg ci ay xadis di ci wax loo xam ni te moom jàngu ko fenn. Wax dëgg Yàlla moom lim jàng mooy affaire ab apprenti la def, apprenti la def taxassus, aywa amul lum dawal cercle sax mbege amu ko gum dawal bi mu fa pare, waaye nag xamee na fa ci yàqute, mos fa ci njadd ci jàdd yoonu Yàlla lu bare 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 bare, su la ko waxee nga xam ko. Aywa léegi nag mu wëlbatiku bëgg a ñëw nag lëmbi diine ji rek, soo waxee mu jël xadis naan xadis bi bee bokkuñu. Wax dëgg Yàlla man su ma ko bëggee muñut daal day jekki-jekki rek damay rëcc rek ñëw tontu ko. Xam nga sos ci diine ji lu bees loo xam ne yaa ko sos, puisque boo ko sosuloon du sos, te it ci diine ji lay bokk. Xadis bii ci musnadu imam Ahmad dafa bokk ci ahadis, ay moroomi ahadis ama ngi fi yoo xam ni dañuy nangu loolu. Léegi nag diine ji du diine maam góor, wax dëgg Yàlla du diine wahabi yu ni, diine Yàlla la, diine yi Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla yónni woon. Yiñ ciy bëgg ak yiñ ciy bañ ñoom ñoo ko xam. Seydina Muhammad lii la ñu wax sallallahu alayhi wa sallam. Jarir Ibnu Abdillahi albajali moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yasunnu abdun sunnatan salihatan. Dégg ngeen boobu ak wala yasunnu abdun sunnata suu'in. Su fekkee maam ngóor li mu bëgg a wax ci bu njëkk bi mooy lu fi nekkoon moom fekk, kon sunnata suu'in ci bu ñaareel bi moom fu mu ko fekk, kon baa fekkul lépp ci biir diine ji. Bu fekkee laa yasunnu abdun sunnatan saaliha moom da ciy joxe ay firnde yu mel ni jàngal sa doom, jàngal ak nit, jàngal sa taalibe, mu jàngal keneen, loolu mooy sunna si. Loolu kay loolu fi nga ko fekkoon, loolu sosoo ko. Jàng ak jàngale moom mooy aslu ci diine ji, moo fi njëkk a njëkk, dara lu ñëw la ko fee fekk. Parce que iqra am njàng kum njàngale la malaaka ma njëkk a séq ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour l'islam bi, lu ciy aju lu ciy amaat doog ci amaat. Kon yow mu jàngalewaat loolu du lu yees mukk. Laa sunnu du sos abdun benn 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 jaam bu góor ak bu jigéen moo ci yem. Sunnatan sunna aw yoon, du sos aw yoon, saalihatan yoon wu baax, yaamalu biha man baadahu, ña ca gannaawam di ko jëfe, loolu du am mukk illa kaana lahu mislu ajri man amila biha, lu dul ni ke sosoon yoon wu baax woowu yi ci lislaam bi dana am payu képp ku jëfe yoon wa, laa yunqasu min ujurihim shay'un. Te yool yooyu kenn ku ne di ci amee, kenn ku nekk sab yool du wàññi sa yoolu moroom. Wala yasunnu du sos tamit, du sos abdun benn jaam bu góor wala bu jigéen ak bu manti doon, sunnatan wala sunnata suu'in, sunna su ñaaw, sunna su bon. Bu fekkee il faut mbir mi la nga ko doon fekk ci biir lislaam, kon nan nga koy tudde sunnatu suu'in? Kenn du sos sunna su bon di ko jëfe sa gannaaw nit ñi di ko jëfe lu dul nit da nga am bàkkaar, ñi la ci toppandoo am bàkkaar, te bàkkaaru kenn ci yéen du wàññi bàkkaaru ka ca des. Xadis la bu wér boo xam ne imaam Ahmad moo ko solo. Léegi nag xam nga nit koo xam ni wax dëgg da nga am ci fit lu toll ni di wax lu leerul, te leer loolu la ñàkk a leer da nga koy wax ci Yàlla, te mooy ci diineem ji nga koy wax. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, Yàlla da koo tere. Qul innama xarama rabbi alfawaxisha, yow na nga yëgle ni sa borom dafa xaraamal jëf yu ñaaw yi. Alfawaxish mooy ay jëf yu bon rek nga xam ne amul benn faayida. Ma zahara minha wa ma batan, li ci feeñ li ci nëbb. Qul innama xarama rabbi alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal bagya bi gayri alxaqi wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaanan wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Waxal Yàlla loo xamul.
Nga di wax ci diine ji loo xam ne xamoo ko. Yow bu dee lugal arabiya jàngoo ko, bu dee naxwu jàngoo ko, bu dee fiq jàngoo ko, jàngoo xadis, jàngoo dara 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 dara. Oto nga jàng nuñ koy dawal, te fii loolu doxu fi. Nga bëgg nag nekk fi mufti muy firi ak ñeme Yàlla rawu ko.
Wala nga jàngal ko sa doom, wala nga jàngal ko sa taalibe, moom moomu mu dem jàngalewaat ko feneen, loolu jàll, loolu jàll ba ilaa yawmina haza, da nga ci am mbooleem fu mu jaar aw fay wu bokkul ak ñooñee lañ cay am te du wàññi seeni fay dara.
Moom firiwul li mu wax, puisque li yonent bi wax arrangé wu leen. Ñoom wahabi yoon yi ahadis rasulillahi, diine Yàlla ji bi su fete na am arrangé wu leen. Dañoo xam ne buñ déclaré li ñu doon nit ñu baleen fi, ñu fen tuddoo ay julli, waaye wallahi alazim l'islam taxu leen a jóg. Puisque tey xadis bi ñaari xaaj la, ñoom ñëpp benn xaaj bi la ñuy nangoo firi, beneen xaaj bi ci des li ñu firee bu njëkk bi suñ ko bëggee firee bu ñaareel bi ak li ñuy bon bon bon, li ñuy saay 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 saay, seeni deret nag ak seen xol du nangoo wax. Puisque buñ firee man san na ko sos, nga indi say fi bopp lay tekki fil islaami, ci lislaam bi nga indi say fi bopp, waaye la nga indi nag nekk sunnatan xasanatan, dana la jariñ jariñ ku la ca topp. Wa man sanna ku indi sos fil islaami ci lislaam sunnatan sayyi'a, sunna su bon nga xam ne yaa ko fi defal sa bopp, yaa ko indi sos ko, dana la lor lor ku la topp. Loolu mooy wax bi, mooy dëgg, loolu la yonent bi jublu. Ñoom nag dañoo bëgg ni man sanna li nga fi li ñuy wax man sanna foofu loo fi fekkoon lay doon, kon du mën a doon sanna, du mën a doon sanna mukk mukk. Moom kay ittaba lay mën a doon, wala taqallada mooy taqlid na, wala ataa topp na, wala yu demee ni ki noonu. Saara ala nahji fulaan, ittabaa sabilahu, laxiqa bihi, wala yu demee noonu. Waaye istanna wala sanna moom mooy sos rek lay tekki, mooy fent lu bees tàq. Waaye nag gannaaw ñoom diine Yàlla arrangé wu leen te dañ koy mbubboo, moo tax coow li day bari. Te nag xaaju ñaareel bi ma ba ca seeni sëriñ Usaymin daaw ko firi, puisque bu ne képp ku dekkal ñoom man axyaa, man sanna sax man axyaa lañ koy tekki, lañ koy tekkee. Man sanna ku dekkal bi maanaa loo xam ne ci lislaam la bokkoon, laan nañ ko doxal bu yàgg ci jamono yonent ba ak saxaaba yi, waaye dafa jekki-jekki jullit ñi wàcc ko ba doxalatuñ ko, yow na nga ñëw dekkal ko, bismillah. Waaye buñ ko defee partie ñaare bi lañ dul mën a firi. Man sanna ku dekkal fil islaami ci lislaam sunnatan xasanatan, sunna su rafet soo xamante ne bii nit ñee ko coon doxalatuñ ko, yow nga indi ko, da nga am tuyaab ba dekkal ga ak képp ku la ca topp. Waaw, boo ñëwee ci wa man sanna sunnatan sayyi'atan, mooy ku dekkal ci lislaam sunna su bon, kon lislaam ëmb na sunna su bon soo xam ne dafa dee nga dekkal ko, loolu xam nga mu ne su ko wax. Bu ko defee ñu ni nañu firi benn xaaj bi te firee ko man ahya, te mooy bu ñëwee ci sunnatan xasana. Beneen bi ci des nañ ko teg ci suuf, nañ ko felli, nañ felet waxu yonent bi mu dagg dali fële. Puisque nag ñun ñoom dañu naan ñun yonent bi ak i mbiram itteeluñu, Paris la Yàlla da ko yónni woon am mbir moo xam ni moom sax ñu ko gën a xam rek la ko séqal, te mooy ñoom ñii loolu lañ teg foofu, lañ teg seen bopp. Loolu kese moo tax maam góor mën a wax ni man raani fil manaami fa sa yaraani yaqazatan, mu ni firiwul ni da nga ma gis ci loo nelawul, mu ni yonent bi waxut loolu, puisque loolu arrangé wu ko, puisque diine ko arrangé wul, leneen lañ bëgg a def. Waaye daal man sanna na nga xool ci mbooleem téere yi firi lugal arabiya, demal sax ci muhaddisuun yi nga xam dañuy sarxu xadis, nga xool sanna lan lañ koy tekkee. Te ñoom buñ koy tekkee du doon seen gisinu bopp, mais dañ koy jële ji ca ummahaatu kutubil luga, ca waxu arab yu njëkk yël fa lañ koy jële ji, indi firi ko li muy firi, mu dëppoog li yonent bi waxoon, dëppoog li alquran wax. Amma bu dee wahaabi nag nii rek la mën a demee, mooy benn waay boo xam ni jàngul, dëgg Yàlla jàngul, jàngul alquran, jàngul xadisu rasulillahi, jàngul balaaxa, jàngul usulul fiq nii usulul xadis, jàngul mantiq, jàngul dara. Ay bëgg-bëgg ki bañ-bañ la yor, ay yooyu boppam, ay indiyaat la am yoo xamante ni bi dara baaxut ca. Moom la bëgg a ñëw nag war koo tasaare bas ko ci suñu biir ci gépp caaxaan. Ah, nañ leen seet nag ba xam dana jàllam du jàll.
Bu dee xadis bi mujjee dugal nag, xadis bi moom moog yi ci kaw bokkuñu lu ñuy wax.
Ndax hada al xadis saxiix wa huwa yadullu ala shariati ixyaau sunan.
Hada alxadisu saxiix wa huwa yadullu ala, déglu leen bu baax.
Bu dee xadis bi nag, xadis bi moom moog yi ci kaw bokkuñu lu ñuy wax, ndax hada al xadis saxiix wa huwa yadullu ala shariati ixyaau sunan.
Yadullu ala shariati ixyaau sunan, ala shariati ixyaau sunan. Waaw, lu loolu ala shariati ixyaau sunan, loolu du ay arab de, du ay arab. Waaye nag gannaaw maa ngi moom kenn du ci arab, ñu leen jàll nag ba mu ñëw ci firim wolof mi, ñu bokk déglu ba xam.
Min al bidaa wa shururi li annahu sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Boo xoolee xadis shururi li annahu sala, ndax hada al xadis saxiix wa huwa yadullu ala shariati ixyaau sunan wa daawatu ilayha wa taxdir min al bidaa.
Wa daawatu ilayha wa taxdiru min al bidaa. Léegi waaw gi, waaw googu mu indi foofu wa daawatu, waaw gi waawu lu mu doon moom munta nekk waawu istinaaful kalaam, munta doon sos wax ju bees, munta doon tamit waawul atf, puisque ixyaau sunan, ixyaau sunan tashriu wala shariatu ixyaau sunan, foofu dafay yàq bu rëy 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 rëy. Waaye nag wax dëgg Yàlla, waaw googu bu mu ñëwee waaw atf la, te maatuuf alayhi mi dafa waroon a kasra. Su ko defee kon maatuuf mi des ko waroon a kasra ci ku xam, ci ku jàng te xam, mbaa nga jub tey déglu. Waaye nag nit ki saa yu ñemee wax lu ko dara leerul, bi maanaam saa yu nan mën a nekk fenkat boo xamante ne bii moo tànn boppam tàggat ko ci ngir bëgg-bëggu ay jaambur, jaay àddunay boppam ngir àllaaxiray ay jaambur, wala boog mu jaay àllaaxiray boppam ngir àddunay jaambur jag, kooku nag moom lu mu wax ba yoon bàyyi ko ko ca, nu mu melit ba bon bàyyi lees ko ko ca. Waaye daal li muy wax moom du arab, bittaali firi mi tamit du mën a doon ak dëgg te bañ agsi ci firi mi.
الشرور لأنه صلى الله عليه وسلم يقول: من سن في الإسلام سنة حسنة كان له أجرها وأجر من عمل بها.
Waaw, foofu man sanna fil islaami sunnatan xasanatan, sunna soosu yaa ko moom. Ku sos ci lislaam sunna su baax yaa ko moom. Moo tax mu ni fa lahu ajruha. Xam nga su fekkee li mu ko bëggee firee te mooy nga jàngale, bu fekkee jël jëmmi jàngale gi moom la bëgg firee sos sunna su baax, fa lahu ajruha, tuyaabay jàngale ji yëpp yaa koy moom. Njàngale mi da nga ko fee fekk, tuyaabay jàngale ji xanaa li nga ci def ngay mën a moom kon. Waaye ajruha, damir jooju dellu ci haa gi, lan la bàyyi ci haa gi, lan la bàyyi ci mudmar mi, damir ji te mooy tur wi nga xam ni moom la haa gi ëmb. Damir jooju ba mu demee ci tur wa ko tax a jóg, lan la ba ca tur wa, lu mu ca jëlut jël na lépp. Amul kenn ku mën a taxaw ni njàngale mépp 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 man maa moom tuyaaba ja jëpp jëpp jëpp, loolu kenn mënu koo wax, puisque njàngale da nga ko fay fekk. Sanna mooy mu seet loo xam ne moo ko sosal boppam, moo ko sosal boppam. Bu deen lu mu fi fekk kon iqtadaa lay doon wala ittabaa. Waaye sanna moom lugatan wa shariatan moom mooy sos, sos rek. Sanantu lakum mooy sosal naa leen, moom loolu lay doon rek. Moom neex ak naqaree fi nekk, waaye mënta nekk leneen. Dañ leen déglu nag.
Boo xoolee xadis bi li muy jàngale mooy képp koo xam ni def nga sunna ci lislaam su rafet, nit ki jàng ko ci yow. Loolu mooy lan? Mooy lislaam moom lu mat la, lu leer la. Yow mi nga xam ne jàng nga lislaam, nga jàngal ko sa mbokk.
Waaw, li nga koy jàngal Ndax yaa sos njàngale? Ndax yaa sos njàngale? Njàngale yow fi nga ko fekk, lislaam diine jàngale, iqra moo ci njëkk a wàcc. Kon foofu affaire bi du dem, nañ leen seet leneen. Pour nga xam ni sanna sos lay tekki, bi maanaa defal, def indi lu bees. Même boo demee ci ahadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko fa fekk. Léegi da ngay gis ab saxaabi muy nettali Seydina Umar ibnul Xattaab dafa yësal gileemam ci Abu Tax, daldi jekkalaat kaalaam, daldi defarwaat, daldi wax allahumma da'ufat quwwati wa kabirat sinnati, wala sinni rek, yow Yàlla sama doole néew na, samay at bari na, wantasharat raiyati, sama njaboot tasaaroo na, faqbidni ilayka gayra mudayi'in, yàlla nag ma faat ma ñëw ci yow te fekk doonuma ku yàqu, wala mufarritin. Summa qadima al madinata, mu daal di ñibbi si Madina, fa xataba naasa, mu xutba nit ñi ni leen ayuha nnaas inni qad sanantu lakum sunana, mooy sosal naa leen ay yoon, fental naa leen. Sanantoo ngi noonu foofu. Léegi boo jàllee ba tey da nga gis feneen shahru ramadan. Léegi Abdurrahman ibn Awf moo ko wax, mu ni shahru ramadan shahrun kataba allahu alaykum siyaamahu wa sanantu lakum qiyaamahu. Seydina Omar xam nga qiyaam gi moom moo ko sos, moo tax mu ni wa sanantu lakum. Bu ko defee sanna munoo fexe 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 fexe, du yow du doon keneen ku demee ni yow, mu fexe fexe ba sanna di firi jëfe na lim fi fekke woon. Déedéet, sos na rek lay tekki. Loolu mooy li wér de. Léegi nag ñu leen ko ne déglu ngóor si ba xam lan.
Lu leer la, lu neex a comprendre, moo ko xadis yi ci kaw bokkuñu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam li muy jàngale fii mooy képp ku def lu baax ci lislaam, ndax sunna mooy lu baax, sunna mooy lu baax. Jur nga sa doom jàngal ko lislaam ba mu xam ko, def nga sunna su baax. Jur nga sa doom jàngal ko jikkoy rafet ba mu am ko, def nga lu baax.
Loolu daal wax dëgg Yàlla yaa ko fi bëgg indi, waaye nekku fi woon. Léegi loolu du sanna de, sanna du loolu de. Loolu kay kon dañ naan man amila saalihan rek, man amila saalihan rek. Waaw kay, man amila saalihan sax kat moom man sanna mën nañoo ànd bu baax a baax ci ku jàng, ci ku jàng te xam, waaye ku jàngut mënees na la cee naxe. Man amila saalihan, waaye daal man sanna moom loo fi fekkul lay doon, loo fi fekkul nga indi ko fi lay doon. Te léegi loo fi fekkul ci lu baax nga indi ko fi aka yomb te aka bari. Bis bu ne nit indi lu baax loo xam ne wax dëgg nag moo ko njëkk a indi. Bis bu set nit def ko ci ñu baax ni. Wahaabi yu ni nag nga xamante ni moom dañ leen a laab, dañ leen a laab laabi service, ñoom yu bon yi daal la ñuy sëgg ak a tere yu baax yi. Waaye man sanna moom mu ngi noonu ahadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak làkku arab yi ñuy làkkante. Qad xalat min qablikum sunanun sunan faqad mada sunnatul awwalin. Loola ñoom ñoo ko moom, duñu fent la moom ko. Su dee lu baax jëriñ leen, bu dee lu bon lor leen. Loolu moo ci am de. Leneen lu dul lii nag ay fen rekk la.
Jur nga sa doom jàngal ko alxuraan ba mokkal ko, jàngal ko nu ñuy saraxee, jàngal ko nu ñuy joxe mbokk, jàngal ko nu ñuy diglee lu baax di tere lu bon, def nga lu baax. Loolu la. Ñëw nga fekk ay nit toog am kuy laaj ci yoonu Yàlla, nga jël sa alal jox ko nit ña gis loola toppandoo la ca joxe seen.
Léegi loolu ba ko Yàlla di wax dañu in tubudu sadaqaati, lee ba ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam dañuy maa naxala walidun. Aywa, in tubudu sadaqaati, léegi kon léegi yow loo ko bëgg a indi mooy boo fentee sunna. Wallaay du loolu, wallaay du loolu. Ci lu bokkut ak làkku arab bu deewi yeneen yi ci des mi ngi nii. Kii daal dëgg-dëgg di ko topp. Man léeg-léeg ma yedd sama bopp ci Ñàkk ko topp, léeg-léeg ma yedd sama bopp ci topp, ndaxte ku jëmut fenn neexut a àndal.
Alal ngir sababu lu baax loolee nga def, def nga lu baax, toppandoo nañ la ca. Lu baax loolee nga def ñu toppandoo la ca, da nga ca am kem lu lañ am ñoom te du wàññi ca seen tuyaaba dara. Loolu lu leer lay jàngale, jàngalewul lu la dëpp. Kon lii amul lenn luñ ci mën a dégg naan képp ku fi sunnaal leneen, ndax sunna mooy li fi nekkoon ndaka jekk.
Déedéet, bu doon loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko waxee nii, du ko waxee laa yasunnu ahadun, laa yasunnu abdun sunnatan saalihatan, fee mu ne wala yastannu abdun sunnata suu'i, sunnatan saalihatan ak sunnatan sayyi'atan. Boo nee sunna mooy li fi nekkoon, kon sayyi'atan ji noo ko ciy boole? Kon daal yow da ngaa bëgg a saxal ni yonent bi dafay bàyyi ay sunna yoo xam ne sayyi'a la, comme ni mu fi bàyyee sunna yoo xamante ni bii xasana la. Loolu daal nga bëgg a wax léegi daal. Kon yonent bi daal moom moo fi ba ñaar yépp kon, ndaxte xadis bi dafa indi ñaar yépp, laa yasunnu abdun sunnatan wala sunnata suu'in, delluwaat ne wala yasunnu abdun sunnata suu sunnatan sa, dafa njëkk a wax laa yasunnu abdun sunnatan saalihatan, delluwaat wax ni wala yasunnu abdun sunnata suu'in. Nga ne nag sunna foofu li muy tekki mooy loo fi fekkoon la, sunnata suu'i kon lislaam moo ko ëmboon. Ma ngoog wahabi nag tey teer ngeen nag teer, yéen a ko dégg, wahabi yu ni nee nañ sunna boobu moom fi nga ko fekk, déglu leen ko bu baax.
Ñëw nga fekk ay nit toog, am kuy laaj ci yoonu Yàlla, nga jël sa alal jox ko nit ña gis loola toppandoo la ca joxe seen alal ngir sababu lu baax loolee nga def. Def nga lu baax, toppandoo nañ la ca. Lu baax loolee nga def ñu toppandoo la ca, da nga ca am kem lu lañ am ñoom te du wàññi ca seen tuyaaba dara. Loolu lu leer lay jàngale, jàngalewul lu la dëpp. Kon lii amul lenn luñ ci mën a dégg naan képp ku fi sunnaal leneen, ndax sunna mooy li fi nekkoon ndaka jekk. Sunna mooy li fi nekkoon ndaka jekk. Foo dégg ñun la ku fi sunnaal dara rek, yow xamal ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam li muy wax mooy képp ku toppandoo lu baax li fi nekk. Barakallahu fikum.
Dégg ngeen kon léegi daal man sanna foo ko dégg rek mooy képp ku toppandoo lu baax li fi nekkoon. Kon sunnatan sayyi'atan ci xadis bi, te xadis bi daf ko indi, ñoom duñ ko firi. Kon sunnatan sayyi'atan ku ko toppandoo yaa ngi toppandoo sunna, donte le sayyi'a la ko yonent bi tudde, waaye xasaba limaam góor wax sunnatan saaliha loo xam ne danga ko fee fekkoon, te it yonent bee ko fi bàyyi. Kon ci kaw lii wahabiyuun yi bi lisaani ahadihim, bi lisaani ajhalihim, bi lisaani asfalihim wa afsaqihim wa adlamihim wa aksarihim zulman, ci làmmiñu kooku dégg ngeen ñu ni kon lépp luñ fi tudde sunna saalihatan kaanat am sayyi'atan, moom yonent bee ko fi bàyyi woon. Kon nag ñoom seen yonent, waaye ñun de suñu yonent bàyyi fi benn sunna bu bon. Suñu yonent dafee bàyyi nit ñoo xam ni mën nañoo indi lu baax, mën nañoo indi lu bon. Ku ci indi lu baax muy sa njariñ, yaa ku la ca roy. Ku fi def lu bon nag muy sa loraange, yaa ku la ca roy. Ñun de loolu la ñu gëm, te loolu la ñuy jaamoo Yàlla, di set wecc ak a weddi nag leneen lii nga xam ne moom la saay-saay sii wax. Wahabiyun yi nga xamante ni bii mattum safara muy taxawaalu lañ, te nar nañ caa dem, te dañoo bëgg kuñ ca àndal. Tax ba ñuy dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax ba ñuy dal ci kaw sunnaam, di ci wax ay wax yoo xam ni dara dara du ci dëgg. Waaw, yal na Yàlla alag wahabiyun yi, yal na Yàlla wahabiyun yi comme ni mu ume njéeréer ma ngoog. Léegi lii tax na ba man sawaratuma ci dugg ci waaj yi, ndaxte dul wax dëgg, du dul waxe tamit ci kaw xam-xam, day wax ci sagoom rek, te sagoom baaxul. Maam Góor Njaay moom dafa am gaaf gu nekk ci moom, moo Kaatim Touré. Man mënuma leen a bàyyi, wax dëgg ñu bari dañ ma koy sant ci ñoo xam dama leen respecté, fonk leen, bëgg leen, waaye ñoom li ñu nar ci yàq diine Yàlla ji, wallahi alazim, te diine ji lañ singili pour yàq ko, du lu ndaw de, te même bu doon lu ndaw waruñu ko seetaan, comme que ak yàq la gu jëm ci diine, waaye lu rëy rëy rëy. Maam Góor Njaay dafa dugg ci menn mbooloo moo xam ne man lu tax ñu dugal ko fa ba léegi xaw ma ko, puisque groupe boo xam ne dañ ko tudde ànd jëm Touba, ay taalibe waroon koo jiite di ko saytu teg ko ci yoon. Ci groupe boobu la Maam Góor Njaay di nekk, lu ñaaw lu muy wax, lu bon lu muy wax Ci tasawuf ci groupe boobu la koy jàllalee, waa groupe ba ànd ci ak moom bàyyi ko noonu. Léegi maam góor dafa dem ba ñu wedam loo ko ba jaxas ba gañe ko ba amatul lu mu wax, mu dem fekk ay ahadis daifa yoo xam ne wóor na ko ni bu wéroon, su wéroon kon nëga ni mbokk wahabi yu yi tasaare nañ ko bu yàgg. Waaye seen njiit la nekk ci seen bopp ñoom ñu koy wax bu Albani, Yàlla dimbali nañu, Albani la jël fegale ñu ko wahabi yu ni foofu. Albani ci boppam, xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di suñu sang dañu woon diine ji Yàlla dana ko dimbalee sax léeg-léeg ci ab saay-saay, benn waay boo xam ne bandi la, Yàlla jël ko jëfandikoo ko ci diine ji ba mu nekk ci ndimbal. Albani yàq ko taxoon a jóg, waaye tey defar na, puisque tey moom la ñuy jël teg ko ci suñu diggante wahabi yun yëpp, te duñ ko mën a tey jéggi ndax mooy seen sëriñ, mooy seen yaakaar, mooy kuñ yàgg a ngemb di ko faral di yëkkati ca kaw. Maam góor dafa dem toxal ay ahadis yu wérul, puisque moom xamul nu ñuy jànge, xamul nu ñuy jëlee xadis. Mu ne yonent bee wax ci waxam ni man ahya sunnatan, ku dekkal sunna min sunnati, sunna su bokk sama sunna, ku ko dekkal, fa amila biha nnaasu, nit ñi jëfe ko, kaana lahu mislu ajri man amila biha, moom dana am tuyaabay lu toll na ñooy jëfe sunna si comme que moom moo ko dekkal. Laa yanqusu min ujurihim shay'an, te loolu mu cay amee du wàññi dara ca la ñuy am ñoom ci tuyaaba. Wa man ibtadaa bidaatan, ku sos nag benn biddaa, fa amila biha wala fa umila biha wala fa amila biha sax lay doon, moom mu jëfe biddaa bi, kaana alayhi awzaaru man amila biha, dana ci am bàkkaaru képp ku jëfe biddaa boobu ndax moo ko sos. Laa yanqusu min awzaari man amila biha shay'an, te nag bàkkaar bi muy am noonu du wàññi bàkkaaru ñeneen ña jëfe biddaa bi, du ca wàññi dara. Mu ni Ibnu Maaja ko solo. Mu indiwaat xadis bi ci beneen waxiin, mu ni innahu man ahya sunnatan min sunnati, innahu damiru sha'n la, mooy mbir mi mooy képp ku dekkal sunna soo xamante ni bii sama sunna la, qad umitat baadi, fekk rayoon nañ ko sama gannaaw, fa inna lahu min al ajri mislu man amila biha, dana am tuyaabay lu toll na ñu ko jëfe, min gayri an yanqusa min ujurihim shay'an, ba xadis ba àgg. Indi wa man ibtadaa bidaatan, boobu mu ni Tirmisi moo ko solo, bu njëkk ba Ibnu Maaja la wax, bu ñaareel bi Tirmisi moo ko solo. Nga xam ni lu mën a lëntal la, puisque dafa niru lu yanu maanaa te fekk ne amul, yonent bi waxul loolu. Te kii firnde lii firnde ci ni yonent bi waxu ko, ci seen kër laa koy jëlee, seenub cheikh. Ñu ngi leen déglu ma waxal leen li cheikh bi wax. Waa kay Albani bi ñu indee xadis yooyu fi moom, te nag Yàlla dimbali nañu, ndaxte buñ bëggoon a wéral ñun ni xadis, buñ bëggoon a saxal wéradik xadis yi jaarale ko ci turuq yeneen yi ñu xam, wahaabi dafa bari tappale te dafa ñeme Yàlla, kon da koy weddi ndaxte danaan ñooñe ñumu. Waaye bu ñu indee nag li Albani wax jële ko ci téeréem, nga xam ne ñun defuñu ca lu dul ñi leen téere baa ngi nii ubbil nga xool, Albani nee na xadis yooyu ngeen wax wérul. Su boobaa bu coow amee dootul doon diggante ñun ak ñoom, waaye day doon diggante ñoomu neen ñoo wax Albani weddi. Te waxoon naa leen wahabi yu ni ndaw yi dañuy weddi ñu mag ñi. Léegi maam góor dafa jaaxle rek, parce que li mu bëgg a dox Yàlla da koo dox luwul, yoonu seytaan la bëgg a dox, waaye nag bëgg a jël ay nusuusu sharia di ko ca dimbandikoo. Xam nga léegi ñu bari ci ñun buñ jekkee jekki ni leen yonent bi nee na ku dekkal sunnaam soo xam ne dañ koo rey gannaawam, day loolu day daal di doon lu waay di def ci gannaaw yonent bi rek sunna la woon, su yonent bi sunnaaloon dafa dee woon. Kon laa ya sunnu abdun sunnatan salihatan dootul mën a tee nekk lu waa ji defal boppam, waaye lu mu fi fekkoon lay mën a doon. Yaa imma mu dee woon mu dekkal ko, yaa imma deewul woon mu di ko doxal. Bu ko defee wa man ibtadaa bidaata dalalatin, bu fekkee loolu wéroon na, kon ku bëggoon a sos Loo xamante ni bi yaa ko njëkk a sos, dañ lay daal di mën a gàllankoore baatu biddaa la, biddaa la, biddaa la. Ba noppi di ca teg laa turdillaha wa rasulahu. Loola dañ ko ci bëgg a teg pour mu gën a ñàng. Waaye nag aka neexoon yonent wax ko, bu ko yonent waxoon ñoo leen koy njëkk a xam. Ñun ñoo leen njëkk ci diine ji, njëkk leen ci njàng mi. Ñoo leen njëkk ci diine ji, njëkk leen ci njàng mi, te gisoon nañ ni lii wérut, ñu ba ko fa. Wahabi yu ni gis nañ ko, jéem nañ nu ne nu ne nu ne pour indi ko, waaye buñ ko toppee wax dëgg Yàlla ay lëkk yoon affaire bi wérul. Puisque lii ñàkk wér gi, xadis yi ñàkk wér gi yemul rek ci rijaalu sanad, waaye ci matnul xadis, matnu bi ci boppam, texte bi ci boppam moo wérul. Texte bi wérul, silsila biñ ko jaarale tamit am na ci yu wérul, waaye texte bi ci boppam moo def taarut ak yeneen texte yu ko gën a wér fuuf yoo xam ne mëneesu leen a boole. Loolu maam góor du mooy ki koy lijjanti, maam góor mënut loolu. Léegi nag Albani mii seen sëriñ dafa dikk mu ni man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di kaana lahu min al ajri mislu man amila biha min gayri an yanqusa min ujurihim shay'an wa man ibtadaa bid'ata dalalatin la yardaha allahu wa rasuluhu kaana alayhi mislu aathaami man amila biha la yanqusu dhalika min awzaari nnaasi shay'an. Albani ne na daif, daan la daif ba pare ni la demal, du la wax sax fa ma ko jëlee ni daif la, waaye naan la fa ma bind ni wérul. Man nag fa mu bind ni wérul du ma fa toppe, fa mu ko jëlee laay dem xool ba xam, waaye fa mu bind kese. Te loolu ay nax yu rëy la, ni la nangam wérul, bind naa ko sama téere, yow yaa joxe xibaar bi, yaay nekk shahid bi. Déedéet, da nga naan nangam wérul, demal ci misanul i'tidaali fii naqdi rijal nga xool. Boo demee rijaalu sanadu xadis bi, jël ca diw ak diw ak diw ak diw nga seet leen, wala mu yebal la ci beneen téere boo xamante ni bii ulamaul jarxi wa taadil ñoo ko bind. Waaw kay, waaye ni la xadis sàngam wérul, man bind naa ko. Loolu man yooyu loolu téewuma de, waaye nag gannaaw wahaabi laay waxal, loolu ma mën na leen téye. Mi ngi nii xadis bi foo dem Albani naan la daif jiddan, daif jiddan, ba mboolem yi maam góor ndeysaan yalwaani woon dikk Albani këpp lépp, ñu ko demee wuti leneen. Aywa, su ko defee bu leen defee ni yéen wahaabi yu ni fu nugg rek ab làqatukaay la.